Comme li ma leen wax rek, dégg ngeen keneen ci ñoom, Biram Khoudia Lo, mu ne góor jigéen yi dañ leen war a teral ci réew mi, mu ne góor jigéen yi dañ leen war a jàppale ci réew mi. Biram Khoudia Lo nee na góor jigéen yi dañ leen war a wormaal ci Sénégal. Vidéo baa ngi daw, gis ngeen. Kon dafa tekki ne waa Pastef ak ki leen jiite muy Ousmane Sonko, parce que wax na ko, nee na yéeneem, xalaatam mooy ne góor jigéen dañu koy tolérer Sénégal. Est-ce que yéen da ngeen di tolérer góor jigéen? Alors, pour lui montrer massivement que les Sénégalais sont contre l'homosexualité, ñun gëmuñu góor guy dox di war mbi, gëmuñu góor guy dox di biiju, gëmuñu góor gu jàppe boppam jeeg, te loolu du am ci Sénégal. Je vous jure, incha Allah, l'Assemblée nationale danañu teg bépp loi bu nar a xeex góor jigéen fii ci Sénégal. Danañu teg loi boo xam ne dana gën a xeex lépp lu jëm ci doxalinu góor jigéen ci Sénégal. Waaye Cheikh Tidiane Youm junj na ko léegi, ku wax Louga wax dëkku diine, ku xalaat Louga xalaat diine. Suñu tarixa yi dañ ko bëgg a fooye, suñu tarixa yi dañ ko bëgg a salfaañe. Am na ci waajoo xam ne nee na, ngeen baal ma ci kàddu gi, binduk Seydi Hadj Malick, bind yi jubul, dañ ko war a jubbanti. Mu ne bindum Maam Serigne Touba Cheikhul Khadim, bind yi jubul, dañ ko war a jubbanti. Kooku kan la? Mais Cheikh Oumar Diagne, kuy patron am? Waaw, kon bu fekkee ne Cheikh Oumar Diagne ma nga ca palais ba ba léegi, la muy wax dafa neex Sonko. Waaw, ñun nag, ku ñu xeebal suñu sëriñ, ñu xeeb la. Ku ñu xeebal suñu sëriñ, faale wuñu la. Moo tax ma bëgg le 17 novembre ngeen dem voter massivement, ñu wan leen ne suñu kilifa diine yi, seen baaraam bu ndaw, baaraamu sànqal la ñu kilifa diine yi moo ñu gënal seen jëmm yooyu ñoom. Et loolu, encore une fois, votez massivement l'opposition, votez massivement partout où vous êtes pour l'intercoalition. Mais ici à Louga, sama xel dal na ne incha Allah danañu ñëw féete victoire bi fii, parce que Sàmm Sa Kàddu dana am ndam fii ci Louga. Jërë ngeen jëf.
Dañu koy defaat ñafaat ñafaat.
Jërëjëf Bougane. Mbokk yi, balaa may jël kàddu gi di ko jox suñu candidat yi fii biir Louga, dama bëgg suñu kilifa yu nekk fii ci mbooloo mi, wala yéen xale yi, su ngeen demee seen kër, su ngeen fa amee ay wajur ay retraité, wala seen maam yi doon ay retraité, semaine bi dinañ wax ci suñu waxu projet de législature, parce que projet de législature boobu dina intégrer lu ñuy wooyee benn projet de gouvernance. Projet de gouvernance mooy kuy jàppee boppam comme kuy dem ci cohabitation, parce que wax ji mooy cohabitation mënu fi ñàkk. Loolu mooy dëgg bi. Lépp lu ngi leen di gis nag ñuy def, moo xam transhumance bu ñu wootee, moo xam fitna bu ñu jëm a yee ci dëkk bi, moo xam tappale yu nekk ci dëkk bi, loolu yëpp luñ ciy jublu ñoom mooy jéem a xool lu ñuy sàcce élection yi. Leneen amu fi, parce que foofu la ñu toll. Parce que ku gëm boppam, wóolu boppam, mën a peese boppam ci élection, soxlawul ay transhumants, soxlawul di wax ay wax yu dëppawul ak dëgg. Mais na ngeen ma waxal suñu papa yi ak suñu maam yi, suñu Yàlla may ndam te dinañu ko may incha Allah. Dañu fas yéene exonéré bépp retraité bu dul gagné lu ëpp 5 millions, du ko dajale ci at bu nekk, du fay impôt, lu ñuy woowee impôt sur le revenu. Fas yéene nañu dugal ay loi fii ci Assemblée nationale, du fi amati kenn ku fi mën a am sañ-sañ jóge bitim réew ñëw Sénégal di fi ubbi société te du am doomu Sénégal bu ci am ay action. Képp kuy jël jeune bu am 35 ans et moins te kooku musul am xëy, bépp patron bu embauché jeune boobu, kooku dina toog 2 at du fay lu ñuy woowee ay charge patronale. Te lépp lu ma leen di wax nii, suñ ci eggee dinañ leen wax nuñ ko fas yéene def, parce que ñun dañu xam état, namp état te.
Am nag yéene liggéeyal état. Wante su ngeen gisee ba ñu tàmbalee élection yi, ñu ne il faut que ñu yee askan wi, parce que dafa am ku leen fi nelawal, te il faut que ñu yee leen, parce que kooku du waxkatu dëgg, te ku dul wax dëgg xam ngeen nuñ koy wooyee, nuñ koy wooyee, nuñ koy wooyee. Loolu du saaga. Dama ne ku dem ba fen fen ba fenal boppam, wax dëgg Yàlla, luñ ko tudd rek moo ko teg boppam. Wante semaine bi dañu fas yéene wax ci Sénégal ak ëllëgu Sénégal, te may biralaat wax ci fii, cohabitation dina am incha Allah, te ku ci njëkk am intérêt ci coalition bi mooy ku ngeen fal yéen mu doon président de la République du Sénégal. Waaye nag daf leen nank Bougane mënu leen jox pasti Valda, mënul nekk. Pasti Valda ku amul ordonnance mënu ko màcc. Yéen tamit, yéen docteur mooy bind ordonnance, yéen tamit. Noonu déet, bul jox xale yi Valda, xale yi amuñu ordonnance. Waaw, wante nag xam ngeen yebeel paasewul nit bu jàkkaaroog askanam xalaat ni am na lu mu mën a nekk di màcc pour nelawal nit ñi ak nax nit ñi. Sénégal ñëpp a yeewu, dañuy toog ne pat rek di la seetaan, wante le 17 novembre dinañ la won suñu bopp. Nax nga nit ñi, fen nga nit ñi, ba 83 Sénégalais ñàkk ci seen bakken ndax yaakaar ngay fooyee lu mel noonu. Comme da ngay fooyee lu mel noonu, le 17 novembre incha Allah dinañ la won Sénégal sa morom newu fi. Ñun dañu am diine, am pas-pas, am yaakaar ci suñu dëkk ak ci ëllëgu Sénégal, te yaakaar boobu kenn du ko tas. Moo tax mbokk yi, le 17 novembre xam ngeen lii di fulla, xam ngeen lii di fayda. Lépp lu ngeen di gis ci internet, lu ci bëri dañuy fooyee seen xel. Yéen nag na ngeen téye seen arme, mooy seen carte électorale. Le 17 novembre, votez pour vos parents, votez pour vos enfants, votez pour vos voisins, votez pour le Sénégal et pour l'avenir de ce pays. Votez pour la cohabitation et votez surtout, surtout, may biralaat wax ji, da ngeen fal président, wante président bi toogagul. Président nag su ngeen bëggee mu liggéeyal leen, day toog. Ñun nag président Bassirou Diomaye Faye nangul nañ ko mooy président au Sénégal, parce que jullit mooy kuy julli, kuy julli day nangu ndogalu Yàlla. Moom la fi Yàlla teg, wante toogagul. Ndax lan? Ndax naa féq bu nangul ndogalu Yàlla. Kon nag le 17 novembre nañu ànd am majorité Assemblée nationale, mën a may président mu mën a toog, mu mën a doon président, ñun ñu mën a am assemblée te di mën a contrôler l'action gouvernementale. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Le 17 novembre, en marche vers la victoire. Chers candidats, vous avez la parole. Jaajëf waay.
Waaw, xam naa Mbéri Sylla, conseil départemental bu Louga la nekk, honorable député. Du ñàkk moom mooy yëkkati kàddu ak soxna si.